Dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Talabul Ilmi Farida. Bu leen fàttee abonné, activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nu yànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ànd ci ak yéen ba tey jëf ju baax ni muy walloo nit ci àdduna, di ko wallu àllaaxira. Tey ñu leen ciy nettali xissa boo xam ne histoire boo xam ne réel la, ndax ci sunu benn doomu ndey, sunu benn xarit, sunu benn rakk, sunu benn taalibe moom la arrivé ci benn dëkk ci dëkk Europe yi. Sama xarit boobu, sama doomu ndey boobu, sama mbokk boobu daf may nettali xissa bi, mu daw sama yaram. Ma xam ne lu dëggu la, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam du waxantu. Yàlla du dig nit ba pare di ko wor abadan, ndax Yàlla mooy ki nga xam ne maa yubaddalul qawlu ladayya, man Yàlla wax naa ko ba pare, sama wax dootul changer. Sama xarit boobu, sama doomu ndey boobu, nee na dafa tukki benn tëkk ci Europe, mu yàgg fa lool, bëgg a jàll dem Italie, yëf yi të. Mu gis benn xaritam bu yor ay këyit, ndax yooyu dañ koy def foofu ca Europe. Mu ne ko: jaay ma sa këyit yi, ma tukkeek moom, bu ma yeggee fexe nga jot ci, damay jàll rek dem Italie, ndax dëkk bi ma nekk nii tar na tar boo xam ne métti na métti goo xam ne dama bëgg rek jàll dem Italie. Léegi jaay ma sa këyit yi. Ñu waxaale ñoom ñaar ci prix. Sama xarit bi nee na mu jël xaalis bi ñu waxaale mu fay ko, waaye mu teg ci benn charte. Mu ne ko: bis buñ la jàppee na nga wax ne dama sàcc kayit yi, kayit yi kenn jaayuma ko, dama koo sàcc. Ah, waa ji tamit daal di jël kayit yi, daal di koy jébbal mbokk mi, mu daal di jël xaalis bi daal di koy jox ci sart yooyu lañ dëppoo. Mu jël kayit yi def ci poosam, xëy jëm Italie, egg aéroport ba, ñu ne ko teeb, jàpp ko. La ilaha illallah. Moom ci aéroport ba lañ ko jàppee. Biñ ko jàppee, alkaati bi yóbbu ko ci bureau bi, mu toog. Mu ne ko: yow de, ni ma la xoolee, ni nga yiwee nii, ni nga baaxee, yow kayit yi foo ko jëlee? Mu ne ko: dama koo sàcc. Foo ko sàccee? Ci sama benn xarit. Noo ko sàccee? Mu ne ko: dañ doon añ, ma bàyyi ko ci néeg bi, ma dem ca saakam ubbi ko jël kayit yi. Mu ne ko: déedéet, bul wax loolu, ndax boo waxee loolu day nekk ñaari crime, te yow ni ma la xoolee nii, ni nga yiwee, ni nga baaxee, sàccoo kayit yi, waxal fa dëgg. Mu ne ko: dama koo sàcc, dëgg dong laay wax, dama koo sàcc. Noo ko sàccee? Mu ne ko: dañ doon añ, ma génn dem ca saakam ubbi ko jël ko. Mu ne ko: waa léegi xam nga looy wax? Police bi de mooy digal waa ji li mu war a wax, ndax nee na ko lii crime la, ndax ñaar la, dangaa yor ay faux papier yoo moomut, ba pare dangaa sàcc, ba pare ngay tukki ay kayit yoo moomut, loolu ñaari crime la, kon da ngay tëdd ñaari pen. Léegi xam nga nooy def? Comme fii am na fu ñuy jaayee ay kayit, da nga naan ci maquette boobu nga dem ñu jaay la ko. Mu ne ko: déedéet, du ma wax loolu de, dëgg bi daal loolu laay wax. Ah, ñu daal di koy yóbbu ko tribunal ci kanamu juge bi. Juge bi di woote di woote ba woo turam, ne ko: diw. Mu ne ko: ah. Mu ñëw taxaw. Mu ne ko: foo jële kayit yi? Mu ne ko: dama koo sàcc. Noo ko sàccee? Mu ne ko: sama xarit moo ñëwoon sunu kër di añ.
Sama benn xarit moo ñëwoon suñu kër di añ, ma bàyyi ba ñuy añ, ma dem ci saakam daal di jël kayitam. Noonu laa ko mu ne ko demal nga toog. Mu woote ba nit ñi jeex, moom dong mu des ci, mu woowaat ko. Waaye bi mu ko nee demal nga toog, sama xarit bi nee na fi mu dem mu toog dafa xalaat, mu ne ey yow sama borom, su fekkente ne mus naa laa liggéeyal lenn loo xamante ne yow dong yaa tax, lu sell loo xam ne yow Yàlla sa jëmm dong moo taxoon ma def ko, waaye yow Yàlla fi Yàlla nga ma fi génne ma ñibbi. Juge bi di woote di woote ba nit ñi jeex, mu daal di tudd turam, mu ñëw taxaw. Mu ne ko yow foo jële kayit yi? Mu daal di koy wax mbir mi nu mu demee. Mu ne ko demal, baal naa la, demal nga ñibbi, waaye bul ko defaat. Allahu akbar, demal nga ñibbi, baal naa la, bul ko defaat. Mbokk jullit yi, looloo tax doomu aadama lépp loo def jëf ju baax Yàlla rek rek tax, wallahi allazi la ilaha illa huwa, saa yoo amee jafe-jafe nga def tawassul ci Yàlla, Yàlla dina la génne ci mbir moomu. Jafe-jafe boo am nag lu mu tar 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 tar, boo jokkoo ci Yàlla ci jëf ju baax boo musa def, Yàlla dina la ramm ci jëf jooju, daal lay génne ci jafe-jafe yi. Loolu tax ñuy ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu, seen alal ji ngeen dugal ci daara ji, Yàlla na nekk ëllëg lu leen di wallu, balaa ëllëg sax fii ci àdduna lu leen di wallu àdduna ak àllaaxira, nekk lu leen di ramm di leen tàbbal aljanna firdaws. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.